Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci kàddu yu gàtt rek jëm ci Déthié Fall mi nga xam ni ñëw na fekk ci Ousmane Sonko. Waaye bala ñuy dem ci loolu, ñu am fu ñu teg suñu baaraam tuuti. Yaakaar naa ne lu jëm ci waxi Pastef ak kàddu yi nga xam ni moom laa ciy faral di yëkkati, danaa fexe ba dootul bareeti incha Allah, ndax mel na ni wax ji àggul fi mu war a àgg, te loolu day doon kon wax ci ngelaw. Ndax dégg naa wolof yi ñu ne wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax fuñ ma wërta wax, wala dañ maa wax waxtu wuñ ma wërta waxe, wala dañ maa waxe nuñ ma wërta waxe. Ñett yooyu yëpp nag bëgguma mu dal ma man. Duma présenté ti nag sama bopp man. Defe naa ne loolu bés bu ne ma xëy suba dégg ko, te képp koo xam ni kii citoyen sénégalais nga, dundandoog ñun ci 4 at yu mujj yi, xam ngeen nu réewum Sénégal toll ci sama xol. Cofeel googu ma am ci réew mi, yitte jooju ma am ci réew mi, moo taxoon ma bëgg Ousmane Sonko, bëgg ku ne ci wetam, ndax yaakaar ji nga xam ni moom la ñu incarné ba Macky Sall jóge fi. Loolu mi ngi ci sama xol bii ba tey, parce que Sénégal moo ma yitteel. Bëgg suñu doom yi ak suñu sët yi fekk fi réew mu naat suñu ginnaaw, ñu fekke ak ñu wuute. Loolu mooy sama yitte. Yàlla suñu boroom tabaaraka wa taala yaa ngi may dégg. Sama malaaka yi ñu ngi koy bind ci sama kaw mbagg, te moom lañu may lallee sama bàmmeel. Kon man kooku rek laa ko seedeloo. Su ma waxee nag ni taxawaay boobu laa ci amoon diiru 4 at yi paase, moo tax ma bëgg ñoom ñii suñu boroom defal leen ndam. Ginnaaw ba nga xamee ne am nañu ndamu àddina 54% et encore mënoon na ko sax ëpp, yaakaar naa. Àddina si yépp di leen tàccu, ñépp ñee leen, ñépp yéem leen. Nga xam ne ci histoire Afrique defe naa ne loolu bariwul. Premier tour en tout cas bu amee, xanaa ci ati Afrique yu yàgg ya mu daan am ay sàcc ci élection. Waaye élection xam ni kenn sàcc ko, wala boog lañu ca sàcc sàccaluñ la ko, nga dikk am 54% premier tour, ñu tàccu leen fépp à travers le monde entier. Kon loola lañu bëgg mu continuer di sax di dem. Moo tax yitte jiñ ci am ni ak taxawaay biñ ci am. Loolu la tubaab di wax qui aime bien châtie bien. Nit soo amee sa mbokk, sa soppe, sa jegeñaale, sa dëkkandoo, te yéene ko jàmm, doo ko bàyyi mu nekk ci boppam di cacambal. Ndax wolof nee na ku la ne sangul sab taar la bëgg. Su ma ciy noppi nag, c'est parce que je ne suis pas plus intelligent que vous. Gënuma leen a am xel, gënuma leen a yeewu, ëppuma leen information, te waruma leen a gën a xam àddina, ndax nag dootu leen ay gune. Man waxuma ak jeunes yi nga xam ni émotion, partisanerie, man waxuma ak ñooñu, waxuma ak ñooñu. Ñi may waxal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk Pastef. Ñoom la Yàlla dogal nguur gi nekk ci seen loxo. Ñu am yéene ñoom ñu doxal ba mu jeex, ñu doxalaat. Kon ñooñu la ñuy waxal. Laaj bi ñu leen di laaj mooy: qu'est-ce que vous voulez réellement? Qu'est-ce que vous voulez? Je crois que nit boo yoree nguur, la nga bëgg mooy Mu des ci sa loxo lu mu gën a yàgg. Lu mu gën a yàgg ñu am candidat mu jot ci nguur gi, mu jotaat ci. Ñu amaat beneen candidat mu jotaat ci. Loolu moom la Macky Ablaye Wade waxoon, 50 ans la soppi war a dund. Macky Sall it am na fi lim fi war a am. Situation économique bi réew mi doon dund bokk na, dëgg la, ci li tax mébétu Ablaye Wade ya sottiwul. Coono askan wi gën a xiif, gën a mar, gën a ndóol, gën a ndottooral, feebar doo faju, say doom duñu réussir. Ñu ñuy wax ay tabax ak ay këfin baax na, kenn du ko wax. Man de, man su ma dawee ci autoroute bi xam ni baax na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Exemple, da nga daan agsi Tëngéej, diggante entrée Tëngéej ak génnu Tëngéej, lu mu gàtt-gàtt da nga fa def 30 à 40 minutes. Man def naa ko ba tey. Kon yaakaar naa ni ku ne liñ fi def baaxul, da ngay wax lu la neex. Waaye est-ce que tolloo na ak fi réew mi tolloon ci ay moyens yuñ ko war a mën a defee, ak pasar pasar gaag, gasar gasar gaag, yàq ga? Kon problème bi du woon problème économique réellement, dëgg dëgg dëgg, ci façon yi la woon. La tax askan wi gedd leen, façon yiñ doon def la, rawatina Macky Sall. Di jàpp nit ñi, di tëj, di leen jaay doole. Li ay mbokkam di bañ ñu wax ko. Xam naa moos ku bokk ak Macky nekkoon ci biir muy neex, moom nga mën a def, moo ko mën a défendre. Waaye lépp nit ñi teg nañ ci seen bët. Mësuma denc di ko wax Macky Sall. Ku bëgg, demal ci sama page Facebook. Demal. Lu mu gàtt-gàtt, est-ce que matul 10 leetar? Est-ce que matu ko? Di lancer alerte, di wax. Alerte boobu ma doon def, moom laa fas yéene continuer di ko def ci lii. Waaye yaakaar naa ni jot na ñu bàyyi leen a alerter te bàyyi leen ak seen sago. Kon ngeen dem. Ngeen dem, qui vivra verra. Loolu mooy li wér moom. Mënee su leen a topp di leen wax, di wax, di wax, nit ñi di jël wax ji di ko yóbbu ci cadre boo xam ne bii bokkul ak bi am. Ñii naan la da ngay opposé ak ñii, li ngay wax day yàqal kii ak da ngay dooleel suñuy noon ak yooyu wax. Mais nit bu ngeen àndee, da ngeen di waxante dëgg. Ngeen di waxante dëgg, di soññante. Mbir mi bu ma considéré wul woon ne sama yëf la, maa ci bokk, damay bàyyi mu yàqu. Di seetaan fu ngeen war a daanu, ngeen daanu fa. Lu ma am ci xalaat buy gas di suul, ma wax ko seeni noon. Am seen numéro téléphone yomb na ma. Am numéro yi ñi nga xam ne ñoom ñoo leen contre, lu ma yomb la. Moom laay woo kon di leen wax, wax leen leen lii, def leen leen lii. Parce que man lu ma ragal a wax wala ma def ko, toog fa di jooy. Kon ku ma considéré comme opposant baax na, man yooyu dérangé wu ma. Man xam naa li ma doon. Suñu borom tabaraka wa taala xam na li ma doon. Sama dignité mayuma man di wax ca kaw, di wax ci suuf, mënuma ko. Mënuma it jàkkaarloog lu ma jàpp ne lii lu ñu war a wax la, ma cay noppi. Waaye nag conseil boo koy wax, danga koy wax ku koy déglu, wax ko koo xam ne kii du wëlbati say wax di ko jëme fu bokkul ak fi am. Kon loolu moo ñu boole man ak yéen. Jàpp ne mbir mi ci biir laa bokk, ne lijji ca digg ba. Xaaruma ci dara it, seentuuma ci dara. Wallahi, coono bi may jànkoonteel ci guddi yi ma toll, ci responsabilité yu tegu ci sama ndodd mi, doy na ma sëkk problème. Fu ma tëdd nelaw ndax coono. Kon loolu, est-ce que yaakaar ngeen ne man mënoon naa cee boolewaat leneen? Bu fekkee ne Assemblée nationale la, li may def fii ci sama bureau bii ma toog di wax ak yéen, mënuma ko ci Assemblée nationale. Wax naa ko nit démb. At mi yépp Assemblée nationale boo wàññee seeni toog, xanaa sax budget ngay wax boole ko ci. Seenu toogaay yépp matul weer ci 12 weer yi. Man 12 weer, 365 jours yi daanaka maa ngi jàkkaarloog yéen di wax li bokk ci réew mi ak diine jeeg valeur yi. Kon man fii moo ma ëppal doole fuuf Assemblée nationale. Te direct la. Ay millions de personnes di ko seetaan. Kon loola moo ëpp doole toog ca assemblée. Lu may doy assemblée? Bu dee sak ak sutura li muy nit di dunde ci jàmm ak yiw, maa ngi ci. Te at yi ma toll dootuma dàqati dara. Dara laa dul dàqati, kon ma torox. Kon dañuy ànd rek bëgg leen a dimbali, di leen wax lu baax, ngeen di déglu la clameur du peuple.
De leen déglu nit ñi te bañ a wëlbati waxi nit ñi, di xool fi nit ñi di waxe ak yéen. Yéene leen jàmm, bëgg mbir mi jag. Foofu la mbir mi toll. Même seeni noon war ngeen li war mën a déglu. Il faut écouter les gens. Loolu laa doon wax ba tey: Macky Sall, écoute la clameur du peuple. Wax naa ko fi ay vidéo yu bare, ne ko demal nga wut téléphone bu baax a baax, am connexion jafewu la, ngay def léeg-léeg nga toog ci sa biir bureau une heure de temps yoo xam ni da ngay dem YouTube ak Facebook ak beneen réseau bu am, ngay xool li peuple bi di wax en direct. Nga xam ni foofa seen xol yi la ñuy yulli. Am na ci yu jub, am na ci yu jubul, am na ci yu yenu maanaa, am na ci yu yenuwul maanaa, waaye boo dajalee lépp génnee ci njëriñ, parce que ñi nekk ci sa wet di la wax aw yiw ak njekk rek lañ lay wax. Yaay waaja, li nga def baax na, nangam ti nangam. Fekk boobu peuple bi ñi ngi subir ay jafe-jafe yoo xam ni loolee mënta agsi ci nopp, ndax ñi la wër bari na luñ la dul wax. Kon nag yooyu laa doon def, dana dootul bari, dootul bari, parce que j'ai pas de temps à perdre, te am naa lu bare lu ma mën a wax, am naa yeneen yitte yu ma mën a nekk. Et maintenant, on va laisser le temps au temps, on va laisser le temps au temps. Ñu ñëw ci waxi Déthié Fall. Li mu jëf mooy dafa dem fekki Ousmane Sonko. Loolu du problème bi. Ku ko tudde leneen lu dul nuñ ko tuddee woon ati baat bi, oh là là, sama xel mi nag, migration. Di ngeen ma jox moo bi incha Allah ci commentaire yi. Mooy koo xam ni kii dafa jóge ci fu mu tooyee di fu mu woowee jëm fa mu tooyee. Ku ko tudde leneen lu dul loolu, ku jóge ci pouvoir dem ci, ku jóge ci opposition dem ci pouvoir, loolu nga def. Loolu nag diiru 30 at moom lañ ko tuddee woon. Ku ko tudde tey jii leneen lu dul loolu, yaa ngi waxe sa bakkan, yaa ngi waxe sa bakkan. Déthié Fall, yéen Sénégal, su fekkee ne dañuy waxante dëgg, il n'a rien à faire valoir. C'est un mauvais trophée qu'il faut brandir. Déedéet, Déthié 0,41 % la amoon ci élection yi mujj. 13 000 voix, 13 000 sur près de 4 à 5 millions de voix. Loolu it ba tey du problème bi. Problème bi mooy nga ñëw ci benn liste électorale, période bi ñuy concevoir liste bi, di dugg ak a génn, di yéeg, di xalaat, di seet, di seetantal. Boobu xelam mi ngi woon ci dem, xelam frôlé na ko. Kon boobu instant waroon na xam ni kon dafa naan ñii: ah gars yi, seet leen keneen ku ngeen def ci liste bi, parce que jëfin wi laa jàpp man ci sama tolluwaay man de ne jëfin wi rafetul, jëfin wi rafetul. Ay fekki na Pastef ak fekki na keneen laa ci yemale. Seet leen yéen ci seen bopp ku leen ko defoon, te maa ngi ciy ñëw. 0,41, à peu près 13 000 voix. Te boo jugee fi nga nekk, ñépp duñ la toppi, ñépp duñ la toppi, c'est évident. Ku ko weddi laaj ko Jibo, yal na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Mook Abdou Diouf, Abdou am 41 %, xale yi fekkewuñu ko. Jibo daal di xël benn bés avec sa clé là, yëkkati clé du changement ou bien du renouveau. 7 % Jibo Kaye demul. Moom mii Déthié, 16 ans la ànd ak Idrissa Seck. Idi sax moom la Yàlla xam doy na. Man musuma sax intéressé, wax dëgg Yàlla, Déthié moom musuma taxaw benn seconde ci moom ak ñu mel na moom. Daaw wala daaw jéeg, ci 3 at lay toll, gën gaa bari. Jibril Ngom jóg na fii daw ak ay liste jàmbur, ñu nekk ci période élection. Jëfi Jibril Ngom jooja, ku mu metti woon, jëfi Déthié ji war na la metti, su dee nit nga, su dee nit nga.
Te pourtant booba metti woon na lool, tiisoon na. Booba la gën a jafe. Booba la gën a jafe Yewwi Askan Wi. Defar seeni liste, lijjanti seeni yëf, ñu ànd ak Jibril Ngom ba dernière minute. Teguñ ci 2 fan ngeen seen Jibril Ngom ca palais Macky Sall. Jëf joojee ku mu naqari woon, bu la bii naqariwul, demal nga xool yow docteur mu ñu wutal la garab. Moom de ci xamoon na ne day dem. Boo xamee ne day dem, waroo dugg ci listu jàmbur. Su fekkee ne xamuloo ko woon, ça veut dire que kon acte bi réfléchiroloo ko ci diggante bu gàtt. Te nit ku dul xalaat du nit. Nit ku dul xalaat du nit. Jëf ji, pour ngeen comprendre ko, li may faral di wax, natt leen ko ci seen bopp. Natt leen ko ci seen bopp. À la dernière minute ngay ànd ak nit, ngeen jëm ci xare, ngeen waajal gànnaay yeeg jumtuwaay yi, takk seeni jàjj, war seeni naaru góor, ba dara desul lu dul rëppëtal, nga jékki-jékki gis ko muy jàddub koñ. Waaye ma ni la ngay yëg mook lii mu def ñoo yem. C'est des anti-valeurs. Te bi ñu koy def waa Yewwi, Sénégal yépp bi ko Jibril Ngom metti woon na leen. Bi ñeneen di def mag Ousmane Sonko jëf ju mel noonu soriw ko ci élection yi, metti woon nañu ñun ñépp. Dégg ngeen li ma ca wax, parce que valeur dafa am solo. Alors pourquoi voulons-nous di nattalee ay situation bon na, nga dem ba yàgg nga ne loolu bonoon dafa baax? Bon day continuer di bon. Baax nag mën nay baax ba yàgg nga yàq ko moom. Mais bonoon na, bonoon na, dafa bon. Misaal bi ma leen ci wax, naan sàngara du baax mukk, quelles que soient les circonstances, parce que bon la. Njaaloo du baax mukk, quelles que soient les circonstances. Wor du baax, teggi kàddu du baax. Yooyu c'est des anti-valeurs. Ku ko def ak foo ko defee ak noo ko defee. Kon foofu laa toll ci mbir yi ak yéen. Lu neex nag waaye taxé ma ko, dangaa soppi ko, dangay mos ak dangay yooyu yëpp, c'est pas important. Ce qui est important mooy de plus en plus je vais me dégager de ces trucs là, parce que nit ñi bu dee da ngay wax ak ñoom muy war a jaar ci seen nopp di duggee feneen, tant pis. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.